Albourakh Events, le numéro 1 de l'événementiel, moo dellu soit au devant de la scène ak un ngandam méga gala de lutte. Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, mooy jàkkaarloo ak Tapha Tine, le géant du Baol, un choc de gladiateurs pour la couronne de l'empereur. Drapeau Pape Ibrahima Diagne Bassirou, grand serigne de Dakar. Albourakh Events fas yéene boucler la saison dans l'apothéose ak ay ngandi grand combat ci benn takkusaan. Sokh mooy daje ak Mama Lamine, Blindé war a jëflante ak Zambla, Bébé Saloum war a jàmmarloo ak Jacob Baldé, Malaw Seras mooy daje ak Ndandi Fall, Ordinateur war a jëflante ak Ndul, Général bu Mbour war a daje ak Boy Malika, Kirikou waxti daje ak Ardo, Viengolo wàcc jàkkaarloo ak Tafatine bu Jàmmagën. Waaye nag cet événement grandiose uniquement sur pay-per-view lay doon, benn télévision du ko wone. Bu ngeen ko bëggee seetaan, da ngeen ci dem ci wido.tv wala seen affiche.com. 10 000 francs ngeen di jëndee code bu dee Sénégal, 19,99 € au niveau de la diaspora. Date à retenir: 21 juillet 2024, Arène Nationale, dimanche ak Albourakh Events.
Gambie la dëkk, mooy frère Khatib Diané, le milliardaire Gambie. Dañoo ñëw fii, xamu leen Khatib Diané, mariage bi leen indi. Damaa bëgg nga wax Khatib mu jàppale ma ñaan Papa ak Sabel. Tey kii nuyoo na dégg.
Dëgg neex.
Kii nuyoo na tey. Kii nuyoo na tey. Man yow yaay sama xarit, man yow laa séddoo di Papa lii la Yàlla dogal. Kii xoolal bu envoyé ay affiche, ma ne ko Xoolal, dama koy bind ne ko, dama ko bëgg a wax ne ko yow nooy envoyé affiche te doo message bi di nuyoo.
Léegi wala Man la bëgg.
Xoolal, day envoyé, ma dugal ko ba pare. Su ma dugalee 10 minutes daal di ma koo dindi. Papa laa ci seet, Papa laa ci seet.
Yow bul may kii succès.
Mais naka sëy bi?
Bul may kii.
Mu ngi dox.
Maa ngi góorgóorlu.
Yaa ngi ko sëyal ba dee.
Sa ginnaaw laay topp.
Boo topp sama ginnaaw su fekkee ne sëy ba dee dama la xam. Mais yéen a ngi ci jàmm.
Ginnaaw rek laay topp. Yaay sama mag.
Papa, yow lay xaar bu takk jabar wala takk go? Ay Papa, sagal ñu ngir Yàlla.
Na jabar bu yàgg.
Kañ la takk?
Oto bi la fee bàyyi.
Yëgu ma ne xew di damaa stand by yow.
Kii am jabar bu yàgg.
Man may kilifa, xam nga ne du ma du ma du ma resté célibataire man.
Bokk nga ci kilifa, dugg nga ci cour des Non, bu resté célibataire de wóoru de.
Ah,
célibataire yi buñ dee dañ leen di lakk lakk xorom.
Ay boy Sidi yooyu du seen
Sidi mu ngi pare. Sidi mu ngi pare. Yéen a ngi si jàmm. Yéen a ma tiimale seen caméra yi
Seen waxtaan na la moom.
Penalty.
Génn si caméra.
An sama saak.
Nekk si.
Waaye lan la? Ah, man ci sañse laa dëkk maas. Sama xarit bi, sama doom ndey, sama conseiller, sama confident. Waaye yéen tamit bu la ma def nii waaye. Mbay, xanaa lii yaa ko santaane mbay, yow yaa dox li.
Mais Tey yaa xewle.
Non. Waaw, maa xewle, gisoo moo tax ma toog fii. Xam nga ñun depuis le 4 ba léegi ñu ngi xew. Donc le tey jii dañoo ñëw rek pour kii suñu doom.
Jouer final.
Jouer final bi moo tax ma ñëw toog fii. Sama carte ngi nii, maa ngi nii toog di xaar Viviane laay xaar wàcc rek mu dugal.
Mais lay wax si diggante ak Viviane, kenn dootu ko werante.
Non.
Parce que gis nañ ne depuis le 4 ba léegi, chaque jour ñoo ngi gis léegi kër Viviane.
Waaw, mais Non, fanaanuma fa nag, doo bàyyi sama jëkkër di fanaan fenn nag.
est-ce que du fa ngay fanaan?
Non, ñemew ma lool nag. Su ma tukkiwul duma fanaan àll, barke sëñ Bamba. Lu ma dem ci àll bi liggéey liggéey ci àll bi, lu ma guddi guddi fajar sama kër damay fekk. Du ma fanaan àll, ñemew ma loolu sax. Sëgam bi may sëy laa ko ñemewul sax, wax waxatuwaat bi ma nekkee ci buum di sëy. Mais dinaa la xamal leen ne nit ki moom ni mu la def rek nga koy def, parce que Viviane sama xarit la, sama sœur la, sama lépp la. Youssou Ndour moo ñu boole woon, Youssou Ndour moo ñu boole woon, te depuis Youssou Ndour boole ba tey dala ñaawul. Viviane maa ngi ko xam 2005. 2005 laa xam Viviane. Sama yaay bi mu gaañoo bokk na ci ñu njëkk a taxaw assisté ma. Mu bëgg ma nag, lu ma xewle su may def sama anniversaire mu ñëw, lu ma xewle mu ñëw. Buy tëgg daf may woo, dama naan foo nekk, maa ngi waaj a yéeg de. Loolu rek dafa neex cër boobu. Donc bu ñuy takk doomam, suñu taawu jigéen bii, ñu koy ñaanal sëy bi, yàlla na ko jikk, yàlla na doon njiglaayam, yàlla na ci am njaboot ko am barke, yàlla na ko seytaane abal ci barke Seydina Muhammad.
Was lafal ko cat, Yàlla bu mu ci gis dara lu mu ragal. Ma koy wax ne ko sëy nag ci kaw rek mooy lem, li ci des yëpp kaani la. Mais bu mu déglu kenn, na toog rek muñal borom këram, déggal borom këram, topp ci ndigalu borom këram, sëy rek te Yàlla tax. Te gëm naa ni Zeyna dina ko def parce que yaru na, am na respect, jox na ay xaritu yaayam cër, jox na ay xaritu baayam cër. Donc ma koy ñaanal sëy bi Yàlla na am barke, di ñaan jeexal ko ci alhamdulilah, comme commencé nañ ko ci bisimilah, Yàlla na jeex ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Parce que yow bu nee Ndeye Gueye, xam nañ ni Sénégal bi ñuy wax référence si sëy, à chaque fois lan naan dinañ jël exemple si Ndeye Gueye, parce que ñëpp xam nañ ni sëykat la. Donc tey jii boo jëlee ay conseils di yedd ko ki nga xam ne mooy Zeyna, Sénégal yi bëri dina ko mën a déglu.
Non, Zeyna sama doom la, sama doom la. Barki dee man ak moom kër yaayam, dama ko ni kontaan nga? Mu ne kontaan naa. Ma ne ko na nga góorgóorlu, parce que xam naa ne day góorgóorlu parce que bëgg na jëkkëram, jëkkëram bëgg na ko, kon day góorgóorlu. Parce que man du ma référence. Non, non, déggoo de ko, t'as pas compris. Tey am na ñoo xam ne du ma référence ci ñoom, am na ñoo xam ne référence laa ci ñoom peut-être, parce que damay dégg tout le temps, du ma duggee TikTok bi, damay dégg ñuy tudd sama tur, roy leen ci Ndeye Gueye, roy ci Ndeye Gueye. Benn sëy neexul, sëy yëpp a metti, sëy yëpp a metti. Ku ne sama sëy neex na rek dangay wax la neex, yëpp a metti. Mais na nga am courage boo ko muñee, na nga am courage boo doyloo Yàlla, na nga am courage boo amee noo koy, boo xamee noo koy gérer. Dégg nga li ma wax?
Mais Ndeye, sa doom, sa xarit Ouzin def sortie.
Non, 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 s'il te plaît, non. Non, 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 Ouzin yow tamit kooku sama doom la, non. Bàyyi noonu. L'essentiel, sénégalais xam nañ kan mooy Ndeye Gueye. Ouzin sama doom la, duma ko topp ci ay waxam, duma ko déglu ci ay waxam, sama doom la, sama xarit la. Démb rek ñu ngi déggante, duma ko topp ci ay waxam parce que koo nekkal 25 ans, xam nga ko bu baax a baax a baax. Donc duma bàyyi, duma topp ay waxu Ouzin Keita, duma ci yëy, duma ci yàbbi. May yaayam, may maamam, war na maa wax lu ko neex, lu ko neex na ma wax, am benn problème. Waaye ku suba boo gisee man ak moom ngay gis ñu àndaat. Ouzin sama doom la, sama xarit la. Lu mu wax rek jéggal naa ko, waaye kenn du ko laal, kenn du ko toroxal, kenn du ko def lu ko naqari sama kanam. Fii ak maa ngi dund.
Na ngeen di dundee pression bi nga xam ne Sénégal ñoo ngi koy wax ak tout le temps que Viviane waroon na invité ñii, dafa invité wul ñii?
Ah, loolu da ngay xaar boo gisee Viviane après nga laaj ko ko nag. Wax dëgg Yàlla, man sama yoon newu ci.
Mais yaay Viviane, Viviane mooy léegi.
Waaw, bu may Viviane nag nekkuma ci biir xolam nag. Da ngay xaar après boo gisee, boo ko laajee loolu moom peut-être dina la tontu lu tax invité wul ñi invité wul. Man sama yoon nekkul ci ku ñu invité wul. Xam nga lu ma ñor man sama bopp, man li ma seq ak moom.
Mais Tata Ndeye, ñu gis Sabel di nga koy laaj naka sa sëy, ndax yaa ngi góorgóorlu. Ndeye dafa mel ni référence la si ñi nga xamante ne ñooy sëy si.
Waaw, man loolu rek laay wax, man loolu rek laay wax nit ñi, ndax yaa ngi sëy. Bu ma la waxul yaa ngi sëy, lan laa lay wax? Danga naan, dama naan la bul sëy, dama naan la ndax yaa ngi sëy, bu ma ne dama naan la góorgóorlu. Man ñëpp laa koy def, képp ku ma xam kuy sëy, bu ma dajee yow dama naan la. Démb rek nga la taal, loolu laa ko wax. Ani Moustapha mu ngi ci jàmm naa, ma ne ko ku la xool xam ne Moustapha ñëw na, góorgóorlu baax nga téye sa jëkkër, loolu la.
Tey dafa mel ni sénégalais yi bu ñu ko jàppee ak sénégalais yi si sëyam moo gën a tax léegi ci surtout jamono yi.
Je sais pas, xaw ma Sénégalais yi ñoo xam, ñoo xam lu tax ñu téye ma, ñoom ñoo ko xam.
moment yi toll.
Mais lu wax dëgg la, parce que à chaque fois loolu lay wax naan léegi bu ko Sénégal bu ko bëggee, bu ko soppee, parce que nu mu jàppee jëkkër.
Walaay, walaay, walaay.
Nu mu góorgóorlu si sëyam la. Parce que bañ naa ko wax naa la ko sànq. Képp kuy sëy lan naan ku nekk, képp kuy sëy lan naan jël référence maanaam si Ndeye Gueye. Mais bu fekkee sax yaa ngi naan am na ñoo xam ne waruñu jël référence sax.
Day naanal dafa lu la neex. Ki sëy dafa lu la neex.
Man damay góorgóorlu rek.
Ndeysaan.
Man munuma de, munuma, Yàlla rek moo mën.
Waaye dëgg la.
Te ku ñemee, ku dëgër ku ne dañ laa dooleel, Yàlla suñu borom la dooleel. Munoon naa ci dugg li ci nit ñi doon xaar mu def 1 mois, 2 mois, 3 mois. Donc lu def ba am 10 ans du ay caaxaan, du ay fo. Yàlla ci Yàlla defal jàmm te lafal ñu cat. Man dégluwuma.
Doo déglu?
Non, dama ko tànn. Non, damay déglu? Su ma dégloo damay faatu. Damay déglu, su ma dégloo dee.
Sénégal gi.
Su ma dégloo rek damay dee. Su ma déglu dee.
Merci Ndeye.
Jërëjëf.
Kontaan nañu, kontaan nañu bu baax.
Merci.
Waaw, grand bi da ngeen a yàgg.
Mii
Da ngeen a yàgg.
Kii di sama doom.
Walaay, walaay, fecckat yu ndaw yëpp si yow la ñuy rootee. Yaay seen yaay, yaay seen xarit, yaay seen soppe. Jërëjëfati. Lu wow konk lu xeere ngay am fii. Ajaratu Ndeye Gueye daw na guddi, daw na bëccëg ndax jëkkër ak njaboot. Jërëjëfati.
Albourakh Events, le numéro 1 de l'événementiel, moo dellu soit au devant de la scène Ak un ngandam méga gala de lutte. Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, mooy jàkkaarloo ak Tapha Tine, le géant du Baol, un choc de gladiateurs pour la couronne de l'empereur. Drapeau Pape Ibrahima Diagne Bassirou, grand serigne de Dakar. Albourakh Events fas yéene boucler la saison dans l'apothéose ak ay ngandi grand combat ci benn takkusaan. Sokh mooy daje ak Mama Lamine, Blindé war a jëflante ak Zambla, Bébé Saloum war a jàmmaarloo ak Jacob Baldé, Malaw Seras mooy daje ak Ndandi Fall, Ordinateur war a jëflante ak Ndul, Général bu Mbour war a daje ak Boy Malika, Kirikou waxti daje ak Ardo, Viengolo wàcc jàkkaarloo ak Tafatine bu Jàmmagën. Waaye nag cet événement grandiose uniquement sur pay-per-view lay doon, benn télévision du ko wone. Bu ngeen ko bëggee seetaan, da ngeen ci dem ci wido.tv wala seen affiche.com. 10 000 francs ngeen di jëndee code bu dee Sénégal, 19,99 € au niveau de la diaspora. Date à retenir: 21 juillet 2024, Arène Nationale, dimanche ak Albourakh Events.